Auzubillah, bismillah, inna waliyillah, wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy suivre ci seen Mobile TV alazhartouba.com, dellusiwaat nañ ci seen jataay Al Academia. Di leen nuyu, di leen jaajëfal. Tey nag am ay gan yoo xam si actualité oblige, ñu fi dalal suñuy bokk yoo xam ne ñoo ngi taxawal benn collectif non à l'homosexualité. Te ñi ko taxawal am ci kuréel yoo xam si 16 lañ ca cosaan ga, tey ji yokk na ba yegg ci daanaka lu toll ci 40 mbaa mu romb ko. Am ci kuréel goo xam ne kenn la ci ñoom, te initiative bi bàyyi ko woon ci ñoom, ñu woote woon woote bi muy Nitu Dëgg. Ñu dalal tey kenn ca ñoom, muy sëñ Abdou Karim Guèye, ñu xam ko ci Xuru Xaq, ak sëñ Omar Sarr. Dana ma préciser ñu.
Omar Sarr Zigzag.
Zigzag. Zigzag, loolu moom da nga nu leeral loolu lan la. Sëñ Abdou Karim, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi fay, di nuyu ñi téléspectateurs yëpp, di fay, di rafetlu invitation bi itam. Di wax ni ñun li fierté la ci ñun. Ci li ñuy yëngu tamit, ñu dem ba Yàlla dimbali ñu ba ñu toog fi, ndax yaakaar naa ni bu doon li ci li ñu nekk foo kese la, du ñu mën a toog ci plateau yu mel nii di waxtaan jafe-jafe ñu Sénégal ak ci wàllu diine ak lu mu mënti doon. Di rafetlu invitation bi, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim. Sëñ Omar.
Waaw, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu waa àdduna, di nuyu ñi nga xam ne ay croyants lañ. Di leen wax ni tey mouvement Nitu Dëgg laa bokk, man Omar Sarr. Mouvement Nitu Dëgg aussi nekk initiateur si lu ñuy tuddee collectif national non à l'homosexualité. Di leen xamal ni tey dañ fi ñëw pour waxtaan ak yéen fii si Mobile TV. Di rafetlu tamit liggéeyu Mobile TV, li ñuy def rafet na trop, parce que ñu ngi bay seen waar si restauration des valeurs ak nan la ñuy def ba jàpp si éducation askan wi mu gën a yemb. Maa ngi leen di siyaar.
Kon ñu ñëw ci actualité oblige. Sëñ Abdou Karim, ndax mën nga ñu dikkal tuuti ci lu gàtt rek, lan moo waral d'abord ngeen taxawal Nitu Dëgg?
Waaw, ci gàttal, maanaam dañoo gis ni Sénégal am na lu ne. Bu ñu wax lu ne, boo seetee léeg-léeg dañuy fexe ba gëmloo ñu ni seen suñu dëkk yi dañoo pauvre. Amaana déedéet. Dama ko wax ne Sénégal am na ñetti dex. Ñetti dex boo ko amee, waroo nekk réew muy jéggaani ceeb, déedéet. Ñu ne Sénégal am na Sabodala. Bu ñu nee Sabodala, xel yi dem ci or. Te ba léegi ñun bu ñu ut or wala ñu balançoire or yi sax, dañuy dem ba Dubaï pour lijjanti ko. Ñu ne Sénégal am na pétrole, yàgg na, yàggul, feeñ na si front ci tefes bi. Ci tefes Afrique de l'Ouest, Sénégal bokk na ci si ñi pétrole feeñ. Sénégal am nañ ko mel ni Serigne Touba Khadim Rassoul. Sénégal am nañ ko mel ni Maam El Hadj Malick. Am nañ ko mel ni Baye Niass. Am nañ ko mel ni ñeneen yeneen yoo xam ni dañoo bind. Ja, parce que loolu lu jafe la cim réew, nga am mag mu tàggat ñi ci diine pare bind loo xam ne bu ko xale yi toppee dañu réer. Ndax jamono dem ba mujj gi ñëpp dañuy réer. Loolu yëpp Sénégal mënu koo am ba pare. Boobu ba léegi, depuis 60 ans, Sénégal di gën a dellu ginnaaw. Sénégal di gën a tardé. Ñu gis ni lu ne xew na fi. Lu ne am na fi. Waxin bu ne am na fi. Mais nitu dëgg yi ñoo ci des. Maanaam am na ay nitu dëgg, mais nitu dëgg yi dañ leen fexe ba gëmloo ni leen waruñoo taxaw devant la scène, parce que dañuy utiliser baatu kii daa bëgg politique, kii daa bëgg alal, ndax mel ni politique yi moo tax ba nit ñi di commencer ragal. Ñun nag ñu ñëw ne newuñ dañoo dëggu de, Yàlla rek a xam ko dëggu. Waaye on tire vers la perfection, dañoo bëgg dëggu. Bëgg dëgg googu tax ñu tuddee suñu bopp nitu dëgg, ne dañuy taxaw nag temb ci jafe-jafe yi nga xam moo nekk Sénégal, muy ci wàllu diine, di ci wàllu économie, di ci wàllu politique, ci bépp fànn. Ñu dooree ko nag ci valeurs yi d'abord, mooy nitu dëgg, mooy dëggu, dëggal, fexe ñëpp dëggu.
C'est-à-dire idéal la quoi.
Idéal, waaw.
Idéal la su ma la déggee. Donc loolu mel na ni am na solo. Sëñ Omar, bu fekkee am na looy complété ci loolu.
Waaw, li ma ciy complété déjà mooy constat bi ñu def mooy dañu am problème.
Ci tënk bu gàtt.
Waaw, ñun dañu am problème parce que tamit il nous faut organiser une rupture. Waaw, surtout avec l'Occident. Comprendre nga, te loolu lépp il faut que ñun ñu def bloc, ñu am benn concept. Concept bi lan lay doon? Dëgg. Parce que constat bi ñun ñëpp dañ koy def très souvent. Sénégalais yi ñoom ay lu dul dëgg dañ koy foowee sax quoi. Da ngay ànd ak nit sax, nga teg ko deal, maanaam nga fen ko, ngeen baal ma si terme bi. Après su ngeen dajewaatee da nga naan ko tegoon naa la deal de, te xamoo ni loolu lu garaaw la. Seydina Mohamed bi ñu nee ko ndax jullit dina naan sàngara, dani waaw, jullit dina naan sàngara. Mais bi ñu nee ko ndax jullit dina fen, dani mukk. Te léegi ñun dañuy foowee fen tellement. Léegi bi ñu defee constat boobu, Après ñu xam ne daal nitu dëgg soxla nañ ñu instauré waat loolu noonu quoi.
Muy lu am solo, comme ni ko Hitler waxee, il faut savoir mentir, mais seulement bien mentir, car le mensonge est un art. Donc faaw ñu mën a wax lu dul dëgg, waaye xarañ ci mën koo def, ndax wax lu dul dëgg nii rek amul solo, waaye fexe ba mën koo def te koo ko def du xamal ni waxul dëgg. Nee na loolu mooy dëgg-dëgg mbir mi, mooy seen mbir ñoom. Loolu nag dafa mel ni dëppoowul ñun ak suñu mbir. Moo tax tudd nga léegi tubaab bi, wane ni am na bari na loo xam ne si ay séquelles yu mu fi bàyyi. Sëñ Abdoulaye dafa daan wax ni njàngaleem tubaab ñett rek la. Njàng mu njëkk bi mooy dañ lay jàngal ba bu la kenn mën a nax. Njàngum ñaareel bi mooy koo nax bu mu xam ne nax nga ko. Njàngum ñetteel mi lay jàngal mooy ni koo mën a nax ko. Njàngum ñetteel mi mooy koo nax bu mu xam ne nax nga ko.
Est-ce que
Nee na loolu donc mooy njàngum nasaraan, te ñun ñi demoon ca daara jooja xam nañ ni loolu moom mooy li am. Moo dëppoo ak principe bi. Ñoom dañuy wax ni un mensonge répété 10 fois reste un mensonge, mais répété 1000 fois devient une vérité.
Waaw.
Naka la nag ay wax lu dul dëgg mën a doonee dëgg? Xam nga loolu lu problématique la. Kon nitu dëgg effectivement dafa mel ni idéal la boo xam ne si lii yaakaar naa ni képp ku xam sa bopp war na adhérer ci mouvement boobu, ndax nitu dëgg ci lañ war a jëm, moo war a defar société bi.
Xam ni nitu dëgg nga.
Kon sëñ Abdou Karim, ma laaj la léegi, bi ngeen taxawalee collectif boobu nag, bi ngeen taxawalee nitu dëgg, dox ci ay fànn yu bare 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 ba léegi collectif bi, est-ce que mën nga ñu defal historique bi?
Waaw.
Pourquoi ngeen bëgg a jóg xeex homosexualité ci réew mi?
Waaw, xam nga dafa am loo xam ni dañ ne bu d'abord dëgg boo koy dox, li ngay dooree mooy fexe ba del, maanaam sax même budul sax ci cadre diine wala dara rek, maanaam li nga xam dafa dëppoo ci aada sax ak ngóor jigéen nanguwuñ ko suñu aada ñun Sénégal. Ñu dellu ci boo xoolee tamit politiquement, ñoom dañ ne loi bi acte contre nature lay tere. Bu nga xoolee ci diine, boo demee ci diine l'islam moom xam ne ni kenn waxatu ko, nga dem ci christianisme itam kenn waxatu ko. Donc je pense que ñun tey Sénégal dañu war a xool fexe temb taxaw temb xam ni suñu diine ak suñu aada ak suñu politique sax mayuñu ñu war a mën a may góor jigéen fu mu amee jàmm ci Sénégal wala mu fi am baat. Mais li waral
Mais ñoom acte contre nature, est-ce que jàppe wuñ ko peut-être mala yu ànd ak góor wala nit yooyu?
waaw, loolu xam nga dafa am lu ko déclenché. Xam nga dafa am ay bis yu néew li xew Kaolack, am 11 xale yu doon takkante seen biir fële ca Kaolack. Procureur bi mu leen jàppee après mu bàyyi leen ne toppuñu leen dara parce que gis nañu yoonu Sénégal loi bi waxul ni homosexualité, baatu homosexuel ñu ne yoon waxu ko, acte contre nature la wax. Xam nga tubaab dañu lay nax ci ay baat parce que ñun li tardel Sénégal mooy dañuy ñëw ne la yow jàngal français, bul def faute grammaticale, fii nga war a wax le fee wax fa laa, fii nii nii nga nekk di sëgg di jàng loolu.
Waaw.
Ñoom ña ngay dem di jàng nañ, ña ngay defar avion, ña ngay defar, ñu ngi ci scientifique yi di xalaat nu ñu doxalee seen àdduna. Yow nga sëgg ci seen njàng di la wax ne boo jàngul tubaab doo am xam-xam, ndax lépp luy xam-xam ci tubaab bi la jóge.
Ah, mais jàng français des ci am àjjana.
Déedéet, xam nga tey boo xoolee maanaam damaa bëgg mu wér. Ku mel ni Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa jàngul tubaab te bàyyi na fi loo xamante ni yaa nga man damaa duggoon kaso ci affaire nitu dëgg bi. Ñun suñu xeex bu njëkk ñu ngi doon xeex ci xale yi Colobane yi nga xam ni dañ leen jàppoon, jiiñ leen ne ñoo rey policier bi Fodé te defuñu ko sax, waaye yoon jàpp leen Fodé Ndiaye, ñu jàpp leen torturer leen, ñu jug ci di ci xeex di ci xeex, juróom-benn la ñuy xeex ba ñu libéré ñeent yi, mu des ñaar.
Fodé Ndiaye, waaw.
Boobu léegi ñaar yaa ngi ci kaso bi. Mais ci la ñu jàppoon tëj ñu. Bi ñu tëjee ma fekk ci kaso bi ay nit yoo xamante ni amaana dafa am yoon wu dëng wu ñu jàppoon, ma fekk leen ñu dem ba defarante seen si biir kaso bi di jàng ay xasida. Gis nga, billaahi laa wax, ma témoin, je suis témoin oculaire, maa gis nit koo xamante ni defaru na defaru boo xam ne ci kaso bi te njombee ko dugaloon ci kaso bi, ma ngay jàngalaate feri ij ci kaso bi xasida Sëriñ Tuubaa yi. Bu ñu xëyee 10 heures balaa ñuy ndékki dañuy kuréel jàng xasida. Bu ñu jullee balaa ñuy bu ñu jullee balaa bu ñu jullee gee balaa ñuy tëdd dañuy kuréel di feri ij di jàng. Dañ ne ba bind ci kaso bi ni fii du kaso, lieu de culte la.
Ah bon?
C'est-à-dire ma bëgg ñu xam ni maanaam njàngaleem Serigne Touba, njàngaleem Alaaji Malick, njàngaleem Baye Niass, buñ ko fexewoon dugal ci école yi, kon xale yi tubaab bi duñ jiitu ci seen xol yi ba ñuy nangoo nekk góor jigéen wala ñuy topp tubaab bi. Ndax tubaab bi boo seetee lépp loo xam tubaab bi def na ko fa muy loi di article, maanaam muy ci constitution bi, muy ci code de la famille bi, ah muy lépp code de la famille Sénégal li nga xam état bi da ko reconnaître, code de la famille bi nga xam mooy dox, bind nañ ci code de la famille bi ne xale bu jigéen bu amee 18 at am na sañ-sañu gàddu saagam tàggu papaam ne ko papa damay dem jaay sama bopp, te papaam du ci mën dara, papaam bu ko téyee bu ko neex yóbbu papa ji police, police téye ko. Te loolu méngoowul ak diine Sénégal, méngoowul ak suñu réalité.
Mais nag yow danaa la interpeller foofu, mais loolu Sénégalais yi ñoo ko bëgg.
Déedéet, xam nga sëñ bi dafa am loo xam ni dafa am solo, Sénégalais yëgul li xew. Xam nga boo seetee, est-ce que xam nga ni ay murit ñi ngi fi di murit, ay tijaan ñi ngi fi di tijaan. Man ba ma leen ca kaso ba jàng naa ni ndekete ca kaso ba Serigne Touba bind na loo xamante ni boo ko jàngee ci awra xale buy soog a judd du mooy yàlla. Te loolu bëri na murit yu ko xam, man su ma dugaloon kaso du ma ko xam.
Bien sûr.
Te yooyu nag mooy ñun càgg gi ñu càggan gi ñu càggan ba li ñu Serigne Touba jàngal ñu wax ko mën a exposé nit ñi xam ko, mën koo jëriñoo topp tubaab bi rek.
Parce que tubaab bi tey loi yi muy wax, ñoom laïcité bi ñuy wax noonu. Laïcité bi loi la boo xamante ni mooy ñoom étymologiquement mot bi xëy na mën na nekk loo xam ne day jëriñ. Mais boo ñoom ni ñu ko à leur profit lañ koy def. Ci weddi diine, ci dooleel ngóor jigéen, ci ñàkkal fayda lépp loo xam ne pas-pas la ci li sëriñ si bàyyi woon fi.
Dañ ko def seen.
Parce que ku ne xam nga ne tubaab bi ba muy jël Sëriñ Tuubaa di ko yóbbu, da ko bind ba mu leer ne dañ koy yóbbu pour nasaxal lépp loo xamante ni moom bëgg na ko fi bàyyi ci diine ak ci valeur ba bu mu des lu tuuti.
Bien sûr.
Donc kon nag ñun dafa jot ñun ni parce que ñoom ñoo fi bàyyi état, bàyyi fi république. République boobu tubaab bi la rek. Tey Serigne Touba Xaadimu Rasuul su wàccoon ci xeex bi ñuy xeex góor jigéen ci la ñuy fekk si, loolu umpul kenn.
Loolu moom c'est vrai kenn du ko ci jiitu.
Te yaakaaroon ni su taxawee ànd ak ñun état bi du ñëw taxaw di téye ko, parce que tubaab bi lañu fi nekkal ñoom.
Effectivement loolu c'est vrai, ndax boo demee ci procès verbal numéro 3 bi ñu jàppee Sëñ Touba àtte ko ba noppi. D'ailleurs ku ne xam na ni ku police convoqué mbaa ñu jàpp la, ñàkkul ni d'abord am na lu ñu la reproché wala boog am na loo def. Loolu moom am na lu ci am.
Dëgg bu wér la.
Soit tuumaal nañ la wala boog nga am loo def. Mais moom bi ñu ko woowee jàpp ko, arrêté ko, àtte ko ba noppi, dañoo wax ni le conseil privé, après avoir entendu les rapports de Merlin et de Leclerc et fait comparaître Ahmadou Bamba, a été d'avis à l'unanimité qu'il serait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agissement causé par ces enseignements soit oublié au Sénégal.
Est-ce que
Maanaam bi ñu woowee Merlin mi ko jàppale ji woon ak Leclerc mi ñu yóbbu woon mu ànd ak troupe bi dem jàppi ko, seet seeni rapport, woo Sëñ Touba wax ak moom mu déglu leen, juróom-ñeenti nit ñi composé woon conseil privé bi te le gouverneur par intérim muute jiite leen, dafa wax ni d'accord nañ ci kii bi ñu ko dégloo ba noppi, mooy li mu tàngalee def ci nit ñi, jeexit ga ca tàmbalee am meññet moom nañ ko toxal moom d'abord, isolé ko ak nit ñi ba dootul am contact, ba loolu ñu dindi ko wekki ko Sénégal, dootu fi am jeexit.
Est-ce que
Mais da nga wax ci sa biir wax ju am solo ni dafa mel ni sénégalais yi tey jii war nañu mën a dugal njàngaleem Sëñ Touba, njàngaleem El Hadj Malick, njàngaleem kilifa yu baax yooyu, war nañ leen mën a insérer ci système éducatif bi. Mais foofu man la lay problème dafay mel ni dafay opposé wu ak ñun li ñu wax ci constitution bi. Sëñ Omar la na nga ko jàngale.
Ok.
Ñun ñoo wax ni ñoo tànn tey jii laïcité. Ñun ñoo tànn topp tubaab bi. Ñun gis nañ ni dafa mel ni topp tubaab bi ak jaamu ko ak tubaab bi ni ñu yéen jàmbaar ngeen, li ma leen bëggoon ci yéen sotti na, la ma leen xamaloon mat ngeen ko, évaluer naa leen sax ba tey yéen ñëpp mat ngeen li ma bëggoon. Te lim lay jàngal làkkam lay doon. Sëñ Abdou Karim mi ngi koy junj léegi ni ñun jàngal guñu sax nu ñuy defaree pusa. Ay wax dong. Koo fi gis daal moom doctorat la en waxologie. Loolu laa leen di faral di tooñ. Nous sommes des experts en waxologie. Mais léegi yow ban jàngat nga def ci loolu? Est-ce que rupture jotul? Ñu jéem a def rupture wala boog noo ko gisee yow?
Merci. Merci, kontaan naa si question bi trop nag. Te question bi dafa may renvoyer si benn jeunesse bu ndaw bu may def. Di wax ni préparation bi moo yàgg. Tubaab yi seen préparation bi dañ ko def il y a plus de 400 ans ba mu egsi fii tey. Depuis colonisation bi ñu ñëwee, depuis traite négrière, toujours influence bi ñuy indil suñu maam yi les Africains mooy xamal ñu ni ñun li ñu yoroon yépp baaxul. Léegi ñoom dañu war a ñëw di ñu nax par ndànk-ndànk pour ñuy jël seen habitudes yi par ndànk-ndànk. Am na sax ku ci waxoon ni l'Afrique est une table rase, maanaam l'Afrique amuñu histoire. Am na ñoo xam ne sax dañu jàpp ni ñun amuñu xel.
Effectivement.
Léegi nag moo tax déjà ñoom ci seen lépp ci seen der, ñoom dañuy ñëw gëmloo ñu ni der bu ñuul der bu weex moo ko gën a rafet. Léegi nax suñu maam yi ba suñu maam yi nangu ñu indi leen ay produits seen jabar yi di xeesal, parce que dañu leen gëmloo lool. Te ñoom ñoo ñu waxoon ñu ni la beauté est relative, maanaam rafetaay c'est par rapport ak ki koy wax.
Dëgg la.
Man ku xees man na ne rafet si man, alors que yow ñoom ñoo ñu jàngal lool.
Ñuul moo gën c'est ça.
Ba pare bëgg ñëw bëgg ñu waxaat ñu ni ñu léegi xees moo gën a rafet ñuul.
Dëgg la.
Deuxièmement, ci côté yére yi ñuy sol. Tey suñu ministres yi, ñoom tubaab yi ñoo leen gën loo ni su ngeen di dem conseil des ministres da ngeen war a sol costume, parce que costume moo gën a présentable, moo gën a noble. Te c'est faux. C'est faux.
Mais yow sëñ bi, yow li nga wax nii garaaw na.
Déjà c'est faux. Léegi nag ñun ñu tombé ak génération boo xam ne ni dafa metti, parce que dañuy wax souvent ñu ni chaque génération a sa mission, qu'il la réussisse ou la trahisse.
Bien sûr.
Maintenant ñun nag malheureusement comme ñun suñu génération amuñu daanaka base bu solide, il nous faut que ñu xeex bu baax.
Fan sa fano ah.
Léegi li ñuy xeex mooy nous demandons une rupture totale. La rupture du côté de la population et du côté des gouvernants. Du côté de la population, il faut que influence bu metti bi nga xam ne ñun ñu ngi koy subir venant de l'Occident, ñun il faut que nous soyons conscients. Il faut ñu pare si loolu noonu. Kii sol na, yor na saagu jigéen, man dama yor saagu jigéen. Kii sol na dàll lii, damay sol dàll lii. Te ñun ñu am ay culture. Loolu ñun population bi ñun ñooy wàññi loolu. Moo wax la benn affaire bu ndaw ah. Déjà làkk français rek. Am na si ñoo xam ne pour ñoom sooy làkk français il faut nga làkk comme tubaab bi, sinon làkk ko français. Il faut nga ne non, c'est-à-dire loolu lu ñaaw la.
Il faut ku nekk wane ni man lii mooy sama culture.
Mais nag yow sëñ Omar, da ngay saboté làkk français daa kii.
Non, non, c'est vrai, parce que ñoom comme ay golo quoi. Léegi nag kon il faut que ñun ñoo xam ne lii mooy suñu culture, ñun ñu nekk si.
Waaw.
Léegi nag du côté des gouvernants, ñun dañu soxla ay njiit yoo xamante ni nii dañuy jiite. Am na ku ko mas a wax mu ni ba léegi Sénégal président sénégalais lañ amagul, ba léegi ay gouverneur français lañ am. Jusqu'à présent suñu politique présidentielle yi mooy ni déglu François Hollande wala déglu Obama pour mu ni la jaaral fii nga jaar fa.
Mais sëñ Omar, loolu nu mën a nekkee ay président yu sant Wade ak Sall ak noonu ñu mën a doon ay gouverneur français?
Daganalal góor jigéen nga daganal ko. Je suis désolé, parce que loolu xam nga lu si gën a grave mooy ñoom dañuy def ay calcul politique. Man loolu souvent moom mooy différencier avec les politiciens. Parce que politicien bi toujours day calculer nan lay def ba avancer ci politique bi. Mais le citoyen, le patriote, toujours day xool nan lay def ba sauver réewam si benn maladresse boo xam ne nii
Am na lu ndaw lu mu
Macha Allah,
am na ko.
bëggoon yokk si loolu sax, dafa la laaj question bu am solo.
loolu am na solo.
Ah, ma bëggoon yokk rek si li mu wax, am na solo. Li nga ne ko loolu nu mu mën a nekk ci président yu sant Wade ak Sall ak yooyu.
Sall ak waaw.
Mais xam nga ñoom dañoo indi république. Li ñu jiital mooy ñoom tubaab li ñu njëkk def mooy fexe ba tàqale diine ak politique.
Waaw, effectivement.
Erreur bi Sénégalais yi njëkk nangu mooy tubaab bi gëmloo leen ni leen ab sëriñ warta politique. Te ab sëriñ rek a war a politique. Ndax politique au sens du mot, c'est l'art de bien gérer. Te boo seetee Touba ni mu mel, nga dem xool Tivaouane ni mu mel, ni ñu ko organisé tey, képp kuy joxe addiya Touba xam nga ni alal ji mi ngi dugg ci jumaa ji fu leer la. Képp tey xam nga ni Touba hiérarchie bi fi nekk ak organisation bi fi nekk, ah, xam nga ni fii politique lii mooy politique. Ci lu defar par rapport ak diine, par rapport ak li nga gëm. Léegi ñoom dañoo fexe, xam nañ ni ñoom mënuñoo gérer. Mais ñoom dañ comme dafa am ñu ñuy gérer. Léegi ñii dañ leen yàqal gérer ba ñuy gérer. Ndax ñii li ñu bind bu duggee ci xolu doomu aadama yi, diine dina tasaaroo. Te ñoom diine arrangé wu leen, ndax yàq àdduna moo leen tax a jóg.
Bien sûr.
Loolu daf ci am solo, c'est très très important. Léegi nag ñoom dañoo indi seen i alxuraan teg ko, mooy seen constitution.
Ah,
Xam nga mënoo ñëw fekk 95% de musulmans, 5% de chrétiens, boo ko boolee muy 100% de croyance. Ay nit yu gëm ñoo xam ni diine tey alxuraan dafa nangu bible bi. Maanaam tey chrétiens yi seen histoire yëpp mi ngi ci biir alxuraan. Boo ko boolee lépp day nangu lépp, parce que l'islam ñun dañu nangu diine yëpp, ñu topp si ginnaaw l'islam. Mais tey ñoom bu leen leeree ni ñoom xam nañ ni lii arrangé wu ñu indi seen constitution, mooy seen alxuraan, ah, ñu teg ko ne lii mooy suñu constitution.
bien sûr, ni ko alxuraan waxee.
Ñëw kàddu yàlla bi ñu koy méngale ay kàddu ay nit yoo xam ne ñoo ko créé toog te bañ koy créé ku ne xam nga ne ay franc-maçon yu mag lañ, ñii ay góor jigéen yu mag lañ, ay nit yoo xam ne gëmuñ dara.
Ay franc-maçon, ay kasara.
Tubaab yi ñoom ñi ñuy jàng ci école di wax ay tey Frantz Fanon wala ñu wax kenn ku ñu wax it nit kooku gën a xarañ Serigne Touba mën ta nekk ndax.
Mais sëñ Abdou Karim, mais ñoom l'essentiel, ñoom fexe nañoo fexe ba def promotion seen i mbir, fexe nañ ba seen i ndaw ñu fexe ba yaatal seen i jàngale. Ñun pourquoi mënuñoo def loolu ñun aussi?
Loolu nag dafa am ñu koy may, c'est-à-dire lu ñu koy may mooy d'abord takk taxaw temb. Xam nga àdduna am na loo gis, wolof dafa ni il n'est jamais trop tard, tubaab moo dafa il n'est jamais trop tard, te loo gis daa am lu koy déclenché. Xam nga dañuy wax révolution française, république mi ngi jógee ci révolution française. Tubaab bi bi ñuy xataraayoo boobu dëkk bi xiif, buur bi nekk fi nekk ci jàmmam, waa dëkk bi sonn, ñu song buur bi dal ci kawam, rey buur bi ba pare indi république.
Effectivement.
Mais pour man yëfu góor jigéen ñi mooy déclenché ñu fexe ba constitution Sénégal bi am ci xaadimu liggéeyu xaadimu rasul mu fenc, liggéeyu sëriñ si fenc.
Mais bien sûr, te loolu yaakaar naa ni lu normal la, parce que comme on dit en sociologie, le droit juridique émane du droit social.
Social.
Donc bu fekkee dañuy teg ay charte mu réew, yoon wi wan cay xal dafa war a dellu, ñoo ngi ko war a so, ñoo ngi ko war a nos ci, ñoo ngi ko war a jukkee bokk ci norme yi nga xam ne si moom la société bi gëm, seen i pas-pas, seen i ngëm-ngëm ak seen i aada ak yu ni demee.
Par rapport ak société.
Loolu donc luy am solo. Donc bu revenir, kon dafa mel ni suñu comprendre, dafa mel ni yëf yi galgal la boo xam ne xóot naa xóota xóot, fexe nañ ba teg ko muy ay texte, ay principe, ay charte. Mais bu ñu dellusiwaatee ci wàllu borom ñaari tur yi, actuellement le collectif là bi lancé xeex bi, lan mooy ay revendication exactement? Lan lay revendiquer?
Waaw, balaa parce que lépp mi nga xam nga loo gis daa am lu koy déclenché, kon mi la koy sànq. Wolof dafa ni sooy rey as lëf da nga dem ca ndey ja. Ba ñu jàppee góor jigéen, procureur bàyyi leen. Dafa wax ni loi Sénégal acte contre nature la wax. Acte contre nature foog nga topp nit ba ci biir gis ko muy def acte. Léegi ñu dañoo bëgg loi yi ñu defaraat ko ba nga xam ne loi bi day méngoo ak suñu réalité ak suñu diine. Ñu tere jigéen buy góorgóorlu, góor buy jigéen jigéen lu.
C'est-à-dire kon il faut ñu tëgg loi nommé ko, nommé ko ba mu leer.
Il faut ñu tëggaat loi bi. Il faut ñu dem joxoñ parlement bi. C'est-à-dire ñun tey collectif bi dañ ne dañuy tax lu jiitu ci collectif bi mooy monsieur Sidiki Kaba, ministre bi nga xamante ni moom avant muy nekk ministre de la justice déggoon nañ ko mu naan Sénégal dañoo tardé démocratiquement parce que réew mu mel ni Sénégal góor a góor mënuñu fay sëy ba léegi, loolu du yoon.
Ok, d'accord. Mais boobu nag dafay liggéeyal FIDH.
Waaw, FIDH affaire droit de l'homme la.
Donc waaw.
Mais xam nga droit de l'hommiste du lu ñu nommé nit, looy gëm la, ay principe la. Tubaab bi liggéey nañ ba droit de l'hommiste looy gëm la.
Ah ah.
Moom loolu lu mu gëm la. Ndax président Macky Sall moom moo gën a xam ne ka mu jël di ko fal ministre kooko kuy defaan góor jigéen ñi la, xam na ko. Ndax ñoom dañ leen def dos au mur.
Tubaab yi ñoo leen jàpp, taxawu leen ba fi mu ne nii sañu ñoo jàpp góor jigéen. Ba léegi ñu ngi gracier kaso bi, dañuy gracier góor jigéen yi ñu jàpp te doo te nit ñi duñ ko yëg.
Kon d'accord, léegi maître Sidiki Kaba, il faut
Dañu bëgg mu démissionner, foog mu démissionner, parce que mu koo xam ni bokk ak suñuy valeur, ah, koo xam ni yoroo image yu sëriñ yu mag yi fi nekk, koo xam ni yoroo image yu Sénégal, mais mënoo yor ndam kàddu Sénégal, mënul nekk.
Mais su démissionné wul nag?
Dina bu démission, dañ koy jox, ñun dañ koy jox di dañ ne ko maanaam à partir du 29, maanaam 20 fan.
Maanaam mooy àjjuma suba.
Juróom-ñeent ci àjjuma suba bi.
Tey le 28, waaw.
Mooy le 29. Ba le 29 bii dellu si waat, mu def ñeenti àjjuma. Dañoo bëgg ministre bi na démissionné. Su ñeenti àjjuma yi rombee te gisantewuñu te ñoom li ñu wax defuñu ko, nañ def demande d'autorisation pour def marche. Ba sitting la ñu waxoon, bii marche la ñuy def, marche boo xam day jóge RTS dox jëm ministère de la Justice.
Te marche nationale lay doon.
Marche nationale lay nekk, parce que waa Kaolack def nañ demande d'autorisation, préfet bi bañal leen ko, nee na leen dugaat, ñu ne leen dugaat leen beneen, tiiñal leen, ndax xam nañ sax ñu di ko bañ. Mooy ñoom bëgguñu opinion internationale bi gis ni Sénégal bëgguñu góor jigéen.
C'est ça.
Parce que ñoom dañoo dem foofu nangu ko. Loolu la Élément bu am solo la, moo tax waa Tëngéej itam suba incha Allah ñoom it ña ngi def manifestation.
Élément bu am solo nga.
Waa Kaolack, li wax naa ko léegi. Waa Louga waroon nañ faa dem waxtaan ak ñoom, te ñoom it ña nga taxaw pare. Grand Yoff, c'est-à-dire Sénégal yëpp ngi yëngu pour wan leen ni réew mi daa am lu ñu gëm. Sëriñ si am na lu ñu def suñu xol yi. Tubaab bi, bien vrai que def na lu nekk, may terewul ñaanub Sëriñ Tuubaa, ñaanub Alaaji Maalik, ñaanub Baay Ñas des na ci xolu doomu aadama yi. Am na fi ay ndaw yoo xam ne, comme ni ko diine di waxee, bis bu ne dinañ taxaw xeexal diine.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim. Donc mel na ni kon exigence yi bokk na ci démission ministre Sidiki Kaba.
Démission.
Sidiki Kaba.
Wax nga ne loi yi aussi, il faudrait ñu tëggaat ko, nommer ko de manière spécifique. Ñu xam ne loi bi nangam ak nangam ak nangam lay tere. Ñun dëppawul ak suñuy pas-pas.
Am na bu ma si dolli.
Léegi dafa mel ni kon sëñ Omar aussi.
Exigence bi ma si dolli.
Exigence bi ñu waxoon am na neuf associations yoo xam ni bu njëkk daa am kun déggoon rek ñu naan ca la bokk.
Waaw, bi ma si dolli mooy Merci.
Léegi dem naa dem ba ay kuréel taxaw. Ñu may leen sañ-sañ boobu, jox leen récépissé, mais ci suntu au nom de la constitution sénégalaise, au nom du peuple sénégalais.
Dëgg la.
Ci lañ leen reconnaître. Loolu dafa mel ni am na.
Loolu mu doon lu ñuy ñaawlu te d'une manière officielle. Mbodj Bourado moo ko wax à Saint-Louis.
Bien sûr.
Mu ni am na neuf associations yoo xam ni ay association góor jigéen la. Ba pare ministère de l'Intérieur daf leen reconnaître, ba pare jox leen récépissé. Te association, xam nga, day am statut. Ça signifie que ñoo am na statut bu ñu bind jox ko ministère, te statut boobu luy défendre ay intérêts homosexuels la au Sénégal.
C'est ça.
Loolu lu ñaaw la, ba pare ñu reconnaître ko ci saatu réew mi. Ba pare ñooñu dañuy recevoir subvention.
Ah, bien sûr.
Su ñu amee projet, dañ koy dugal, gars yi subventionné leen à travers ak seen kii bi.
Ci alalu contribuable.
Ci alalu contribuable, te loolu lu ñaaw la déjà. Léegi am na loo xam ne sax da lay jaaxal, ndax dem nga ni waa, mais lii nit ñi nuñ ko mën a defee? Yow noo mën a nekkee Sénégal, nekk jullit, dëkk fi, yaroo fi, yaroo si diine catholique wala jullit, ba pare di def lii? Mais parce que ñoom dañu ragal. Xam nga ñu naan la bravoure, on a besoin de dirigeants braves pour ñu def rupture bi, parce que ñoom toujours dañoo gëm ni suñu teree góor jigéen wala ñu tere lesbianisme wala ñu tere franc-maçon yi ñu continuer di gagner terrain, pour ñoom léegi Sénégal dootuñu dund. Pour ñoom Sénégal dootuñu lekk, parce que ñoom ñu ngi jël seen xel, seen objectif yëpp, foog ni France ak États-Unis ñoom ñoo ñuy dundal, alors que c'est faux. Yàlla moo ñu créé, defal ñu ñuy réewum jullit, te Yàlla moo ni gémmiñ gu ma xar dinaa ci def lu ma lekk. Loo lekk. Ba pare mu ni dëkk bu ma créé naa ci ressource dëkk boobu loo xam ne nii mën nañ ci dund, di si dund ba may tukkil àdduna.
Mais c'est-à-dire yow
Lan moo tax mënuñoo gëm loolu?
Non, mais c'est-à-dire yow li ngay wax ni ay principes yoo xam si dafa dellu ci diine, te gars yi li ñuy wax ñoom gëmuñu diine. Xëy li ñu gëm mooy fi mu ne Sénégal ba muy Sénégal ba tey, mais plan yi def yëpp ci tubaab bi lañ dem soumettre leen ko.
Léegi mouvement Nitu Dëgg ak collectif Non à l'homosexualité, ci loolu lañ nekk di si dox pour observer rupture boobu noonu. Pour su fekkee am na koo xamante ni, surtout candidat yi nga xam ni bëgg nañoo ñëw pour nekk président, su ci amee koo xam ni dafa xalaat pour ñëw pour bootu ci tubaab yi rek, bul ñëw.
Très bien.
Ñun ñi ñu soxla mooy ñi nga xamante ni dañoo ñëw nekk ay président sénégalais, di doxal réew mi ci ay loi sénégalais, ci ay réalités culturelles, religieuses sénégalaises. Loolu lañ soxla.
Maam lu tuuti rek moo si yokk.
Léegi, Waaw.
Loo xam ni mooy président Macky Sall bi muy def discours fin d'année bi, ci 15 points yi mu waxoon, dafa ci 15e bu fondamental. Parce que dafa ne dañuy verrouiller laïcité bi, c'est-à-dire jox ko taxawaay bu doy waar, verrouiller ko ba nga xam ne keneen ku mënti ñëwaat doo ko mën a laal. Ñun nag loolu dafa bokk ci li ñu gën a yëkkati, gën ñu tiital, parce que xam nañ ni fi mu ne nii mi ngi sécuriser tubaab yi, loo xamante ni suba tey bu fi wàllu Yàlla sax boo xam ne islam lay xëy nekkoon président du ci mën a ci dara.
Moo tax ñu ne nañ jëm profité balaa loolu di am, parce que lépp mi ngi nekk ci référendum bi. Xam nga référendum bi, gars yi ñu ngi nekk ci ay 5 ans, 7 ans, mais dafa am lu gën a ëpp doole loolu loo xam da ko ci laaxaale, def ko ci loo xam day lor Sénégal ci diine, lor ko ci bépp fànn. Ñu nekk jaamu tubaab ba ilal ëbët. Sénégal du yoon caga war fi mën a am carte di cagatu. Sénégal du yoon yu baree baree bari yoo xamante ne tey bu ñu verrouillé laïcité bi rek mooy Sénégal, nous sommes foutus.
Nga baal ma, secret bu ndaw laa lay wax ci kii bi, référendum bi.
Waaw.
Nga référendum bi, 15e point bi, ah. Xam nga dañ ciy wax affaire de kii laïcité bi pour ñu verrouiller ko.
Disposition relative à la forme de la
Léegi léegi attends, foofu piège la. Parce que soo defee non, soo nee bëgguñu ñu changer kii bi, ça signifie que moom day toog, day continuer 7 ans. Soo defee oui, da ngay nangu ñu verrouiller laïcité bi. Tu vois, léegi loolu mooy pousser Sénégalais yi pour ñu ni non pour mu continuer 7 ans. Soo nee oui, laïcité bi dañ koy verrouiller. Kon Sénégalais yi day mel ni dañuy contre A, contre B, contre positif, contre négatif.
Effectivement.
Léegi nag 15e point boobu noonu na ko dindi, du ñu verrouiller laïcité bi ba pare nañu lancer référendum bi. Te li may ñaawlu mooy référendum bi moom, su fekkoon ni bëggoon na sakkanal alalu Sénégal te pare na pour 5 ans yi mu doon wax nii pour mu def ko, mais na démissionner.
Na démissionné moo gën a yomb.
Na démissionner.
Bu démissionné, Jeex fa.
ñu organiser ay élections. Ñaar dërëm duñ ko ci perte. Je suis vraiment désolé.
Loolu lu am solo la effectivement, maanaam perspective la lu mu mën a def la, ndax am na sañ-sañ bi. Bu démissionné woon rek wax ji jeex. Waaye dafay mel ni it dafa am bëgg leneen, am na agenda boo xam ne mi ngi dox ci ginnaaw. Ndax su fekkente ni man France ga nga xam ne moo indi woon sax laïcité bu négative bii, ñoom verrouillé woon nañ sax seen laïcité, nga ni naam. Waaye Sénégal, lan moo tax ñun ñu bëgg a jël initiative bu verrouiller laïcité? Pour lan? Pour lan?
Doy na waar.
Ñaareel ba, débat mës ta am ci constitution bu Sénégal.
Déedéet.
Mus ñu see waxtaan ak peuple bi. Waaye leneen la ca toppaat mooy ni ñoo ngi bëgg a xalaat ni lii lu baax la, dañ leen di jox am njarum soow. Waaye ni ma la déggee nii, daa mel ni dañ ci am lu ñu ci tàbbal. Loo xam dana lor nit ñi.
Nga am lu ñu ci tàbbal.
Kon nag loolu dafa mel ni peuple bi jot nañu ñu yeewu ci, xam ni lii di xew te concerné ñu, kenn ku ci nekk war nga ko yittewoo. Ndax bu dee ab jullit rek, na xadis ba waxoon: "Man lam yaxtama bi umuril muslimin fa laysa minhum." Kon nag loolu war nañ ko bàyyi xel, képp koo xam si yittewoo mbirum jullit ñi, bokkoo ci ñoom. Kon nag sa kàddu gu mujj, sëñ Omar.
Kàddu bi di wax rek, di xamal tuuti ñu bëri. Parce que am na ñoo xam ne Waaw, mel na ni jeex na.
Waxtu mel na ni jeex na tàkk nag.
Am na ñoo xam ni ñoom xamuñu lan mooy objectif mouvement Nittu Dëgg wala objectif collectif non à l'homosexualité. C'est très important. Am na ñoo xam ne nii ñu ngi doog a déglu mouvement Nittu Dëgg, mais ñun ñu ngi doon liggéey il y a plus de 2 ans de cela. Mais Abdou Karim Gueye, macha Allah, bi mu jógee ci Y'en a marre bi, dafa gis ni réew mi il faut ñu taxaw liggéeyal.
Waaw, daa mel ni waxtu bi jeex na tàkk, waaw.
Daanaka waa ñu tënk ko foofu rek, xamal ni yàgg nañ di liggéey, yàgg nañ dugg ci ay projet lu mel ni xeex nañ fi francophonie, xeex nañ ko fi. Bi ñu fiy feetee la francophonie, dañu taxaw xeex ko. Kii APE, accord de partenariat économique bi nga xam ne nii Macky Sall dafa ñëw signé ko pour mu nara lor économie Sénégal, ñu ngi ci taxaw di ko xeex. Tey ñu ngi nii teeree si homosexualité, lépp luy xeex bu ñu war a xeex pour suñu réew, dinañ ci nekk, incha Allah.
Loolu mooy taxawaayu citoyen bu nekk. Yaakaar naa war na kenn ku ci nekk, te it yaakaar naa nit ñi ñoo ngi leen di dégg. Yaakaar naa combat boobu ñëpp danañ ci adhéré. Sëñ Abdou Karim.
Waaw, daanaka wax na lépp rek. Mooy ñun dañuy woot Sénégalais yëpp. Mooy diaspora bi, képp ku nekk Sénégal. Ñun ànd bokk xeex suñu réew, xeexal suñu réew dëgg te Yàlla rek tax nag. Suñu àqu laay tàlla. Dëggu dëggal, fexe ñëpp dëggu. Jërë ngeen jëf.
Looy lancé jeunesse su Sénégal?
Jeunesse sénégalaise bi, li ma leen di wax mooy jàng tubaab baax na, nañ jàng, dañoo war a jàng pour xam. Mais nañu bàyyi xel suñu diine yi. Ndax suñu mag ñi bàyyi nañ fi loo xam ni tey ku ci gëstu di nga am ndimbalu Yàlla àdduna ak alaaxira, lu jar a bàyyi xel la.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim, jërëjëf Seydina Omar. Ñoo ngi am mbégte lool ci jataay bi nga xam ne am nañ ko tey ci seen mobile TV alazhartouba.com. Ñoo ngi toll nag ci ère boo xam ne si dafa mel ni ère nouvelle ère bu information communicationnelle la, mel ni tout est mobile. Maa ngi ciy tooñ léegi directeur général ni ko mbaadu lépp lañ bëgg mobile ba pas-pas yi sax ñu bëgg koo def lu mobile, waaye loolu waliyaasu billah, Yàlla na suñu borom sàmm ñu ci, dimbali ñu ci, Taxawuñu ba suñu ngëm bis bu ñuy dem di dajeeg suñu borom ñu yóbbaale ko.
Amiin yaa rabbi.
Kon lii mooy tey li nga xam ne indiloon nañ leen ko ci seen jataay Al Academia ci seen mobile TV alazhartouba.com. Di leen sant, di leen gërëm ci jot gi ngeen may ngir topp ñu ci seen chaîne préférée. Ñoo ngi leen di dox di dig daje ba beneen jëmmi yoon. Seen mbokk, seen xarit Ababacar Mboup moo nekkoon ci présentation bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.